Ñu ngi woon ci asakay muurum koor. Bu ko defee dañuy daal di ñëw comme ni ko borom téere bi indee ci ñeenteelu masala bi, mooy miqdaarul waajib wa mimma yuxraj. Asaka ju war, asaka ga nga xam ni mooy asakay muurum koor dañu war a génnee, nu muy toll ak ci lan lañ koy génnee. Mu ne la war daal ca la nga xamante ni moom lañ war a génnee mooy lu tolloog saa ci li ëpp ci li nga xamante ni nii moom la waa réew may dunde. Saa nag mooy àndaar. Àndaar dañuy wax ñu ne xaymaam mooy 4 mudd ci nit koo xamante ni nii ku diggu doomu la. Am nañu ko xayma ci wàllu kilo, muy wëndeelu diggante 2 kilo 85 ba 3 kilo, 2 kilo 85 ba 3 kilo, ma ngoog benn bopp bu nekk. Loolu mooy liy tolloog saa. Bu ko defee ca lañ koy génnee mooy ñam, ndax bu ngeen fàttali ko xadiisu Ibn Abbas lam waxoon mooy farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala xadiisu Ibnu Umar, farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqat alfitr min ramadan saan min tamrin aw saan min sha'ir. Ba mu ne yonant bi alayhi salaatu wasalaam farataal na asakay muurum koor ca lam ko farataale ci ñam la, lu mel ni tàndarma wala pepp. Loolu moo tax jumhuru ahlul ilm ñoom dañ ne lay doy mooy nga génnee ko ci ñam, ndax noonee la rotee ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Jamono yonant bi amoon na xaalis te waxut woon ñu génnee ko xaalis, ndax asakay xaalis am na, mais donte nag am na wuute ci borom xam-xam yi, am na ñu naan mën nañ ko génnee xaalis, waaye de la rot ca tegtal ya mooy génnee ko ci ñam. Ma ngoog, loolu mooy waxu jumhuru ahlil ilm. Bu ko defee kon génnee ga mu ne ndax kenn mën naa jox mbooloo murum koorom, mën na nekk, ndax mbooloo mën nañoo dajale jox kenn nit seen murum koor, loolu it mën na nekk. Kon dañuy daldi teg foofu sunu baaraam, ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.